Ginnaaw bi ñuy laam-laamee Iba Thiam moom lu ko rey ak ban condition la deewee ci soirée bi ñu amaloon foofee ca Almadi, jeune bii di Pape Ndiaye moom kenn du laaj li ko rey. Mu âgé woon ci 16 ans, ñu rey ko ginnaaw ay coup de ciseaux yu mu jot mu baree bari moom mile ci dënnam. Bu ñu sukkandikuwee ci Sud FM, présumé meurtrier bi entre les mains de la gendarmerie ci jote bu mu jote woon ak moom mile nga xamante ne ni moo ngi wuyoo ci turu Pape Ndiaye, nga xamante ne ni dañ doon werante ci lu doonul dara. Ci la ku góor ki daal di génnee moom itam den uti ji lu toll ci paire de ciseaux, ñëw di ko jàmb, mu génn àddina. Loolee nag moo ngi xewee ca Ngaay Ngaay, benn quartier bu nekk Mboro ci département bu Thiès, ci jamono boo xamante ne ni nit ñi ñu ngi daw feebar bi le di coronavirus nga xamante ne moo lëmbe àddina wërngal këpp, ngir bu mu fi jël benn bakken. Nit ñi nga xamante ne ni ñoo nekk fi la ci réewum Sénégal di jël seeni bakkenu morom ci lu ñu tegul fenn, mu doon loo xamante ne ni nag lu doy waar la te xewee fële ca Ngaay Ngaay, nekk ci département bu Thiès, foofee ca Mboro.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. Jërë ngeen jëf.